Asalaamaaleykum mbokk yi àndal seen YouTube Daara yi Alxuraan, ñu leen di nuyu di leen ziyaara comme ni nga ko baaxoo def seen toujours si leçon yi. Bu ko defee ñëw ci leçon yi àggale suratul xadr bi. Xam ngeen ñu ngi ci yemoon xayrum min alfi shahr, dañu war a continuer. Kon di la wax bu dee abonné go nga abonné seen YouTube, aimé suñu vidéo, partagé pour ñeneen mën si jot. Kon ñu ñëw ci leçon bi comme noonu ñu ko gisee. Tey ñu war a tàmbalee fii tanazzalul z tanazzalul lu al gi dañ koy boole tanazzalul malaikatu malaikatu war ruuxu, dafa am sidda moo tax war ruuxu fiiha fiiha bi izni, gis nga bi izni rabbihim, dafa am sidda rabbihim min kulli min kulli amar min kulli amr, dañ si taxaw amrin dañuy bind dañ si taxaw amr. Kon su ma ko doon boole li may wax tanazzalu almalaikatu warruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amr min kulli amr, dama si taxaw. Salaamun, gis dafa am xëcc salaamun hiya hiya xatta matla'il xatta matla'il matla'il fajir fajir, dañ si taxaw fajiri lañuy mel dañ si taxaw. Kon ñu jaaraat si tanazzalul malaikatu warruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'il fajr. Ñu jaaraat si muy trois fois tanazzalul malaikatu warruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'il fajr. Ko ñu boole lépp benn yoon tanazzalul malaikatu warruuxu fiiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya xatta matla'il fajr. Kon noonu lañ koy boole. Bu fekkee ne am na lu si leerul rek ñu demandé ci commentaire, bu ko defee ñu leeral ko. Tey leçon bi loolu mu nekkoon suratul fajri. Di leen dig daje ci beneen saa si beneen leçon incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.